مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk téléspectateurs yi, salaamaaleykum waa Walo TV. Mbégte la ak contentement saa su ne di jàkkaarloo ngeen seen biir émission Sen Diine. Tey nag mbokk yi, tey bii mooy li nga xamante ne mooy dernière émission ci biir koor gi. Moo tax tey nag dañ leen demoon ba xuma seeti leen suñu papa, suñu xarit di Oustaz Mouhamed Ndao. Ñu koy nuyu, di ko ziar bu baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, di ko remercier aussi si ni ñu recevoir, parce que xam nañ ne jot bi bëriwul. Kon mbokk yi, ñu fi nga xamante ne mooy xuma seet si Oustaz Mouhamed Ndao. Tey nag waxtaan bi dañ koy tënk rek ci benn ponk, mooy li nga xamante ne mooy korité, parce que weeru koor lañ nekkoon, gis nañ ne weeru koor laa ngi tàggatoo. Gannaaw bi mooy dernière émission bi nag, tey dañ leen di waxtaanal ci li nga xamante ne mooy korité. Laataa nag ñuy dugg ci waxtaan bi, dañuy bàyyi suñu papa Oustaz Mouhamed Ndao mu nuyonteeg mbokki internet bu Walo TV, ñu la dugg ci waxtaan bi. Papa, nuyu nañu.
Auzu billahi mina samiil alim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa naqulu wa aleyka salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen delloo nuyu, di leen siyaara tamit te di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, defal ñu saaratu daare ni ak tawfiq ak taysir ak yumn ak baraka. Nahmadullaha bi mujidin bi xayri mujidin jaaxalal mujidu hamdan wa tasliman limanil mulku wahidul qaharu samad lam yattaxis waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyun min asulli wa kabiru takbira. Min baadi bismillahi suma alhamdu lillahi si tawli asimil majidi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amr wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa fi hasihi nuqta aw nuqaat nusallimukum bi tahiyati lislam allah wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu leen nuyu, soxna si di la dalal bu baax a baax, di leen nuyu ak ñi nga ànd ak ci caméra bi ak si waxtaan wi nga wax ni ci émission bi ngeen di ci ànd ak nun Oustaz Mouhamed Ndao ca Xuma, waaye mu déplacé ko indi ko ci jumaa yi Cité Plateau, ànd ak yéen ci waxtaan yooyu. Bisimilah.
Jërëjëf papa, comme ni ngeen ko déggee rek, tey ñu ngi seen biir émission Seen Diine ak Oustaz Mouhamed Ndao. Oustaz, comme ni ñu ko waxee woon léegi rek ci commencement ba, tey dañoo bëgg a tënk waxtaan bi ci li nga xamante ne rek mooy korité.
Macha Allah.
Lan moo waral korité? Ana lan mooy xamal li nga xamante ne mooy farataay korité? Li nga xam ne daal c'est obligatoire pour nga am korité.
Pour nga am korité.
Waaw, ak li nga xamante ne du obligatoire, nit ñi ñoo ko ci boole. Ñu bëggoon a xam rek lan mooy farataay korité ak lan mooy indi korité.
Macha Allah, soxna si, ñu ngi kontaan ci laaj bi bu baax a baax, muy lu am solo, ndax lépp loo gis dafa am bidaaya, li kulli bidaayatin nihaaya. Loo gis lu nekk am na tàmbale ma, am na tim ci luñ koy jeexale, ñu koy wax finition. Danañ koy rafetlu sax ci tailleur, ku la dàq ñëw mu ne ñu mooy ku la dàq finition rek moo la dàq ñëw. Su di ci maçon noonu, boo jubee kër gi mu rafet rek, décoration yi, soo fekkee ngaak nga comme man nag, da ngay gis kër gi rek muy bëreex nga rafet na. Mais ki xam tabax dëgg, boo xoolee bâtiment bi dana xam finition bi baax na wala finition bi baaxul. Loolu yëpp nag ñu ngi koy jàngee ci lislaam, mbokk yi, loolu ñu ngi koy jàngee ci diine, rawat na ci weer wi nga xam ne moom la ñu borom bi subhaanahu wa taala indil, muy sahru ramadan al mubarak. Kon mu mel ni sax dañu dëpp mbir mi, ndax li may wax toujours ne dañuy nit ba nit ki feebar ba dee ñu soog a indi ku koy faj. Maanaam ni ñu ko waxee, da ngay jël nit suul ko ba pare soog a indi docteur bi, soog a wax am nañ jàngoro, am nañ jàngoro bi, xam nañ ku koy faj, fekk nit ki dee na ba pare. Kon lii bidaaya bi mooy lan mooy ngëneelal ñu doomu aadama di woor. Doomu aadama jooju di woor day nekk ab jullit. Jullit nag bokk yi leen rek moo ñu ci tënk, mooy wax ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ku ne xam ne ne woor weeru koor kenn xamul ngëneel lu mu toll. Laylatul qadr mu ngi ci biiru koor, kenn xamul nu mu toll.
Natt mu dem koor mu ngi ci weeru koor, kan xam nu mu toll ba ci bés bii nga laaj, tabaarakallaahu, muy iidul fitri. Kooku li muy baax baax, nit mën na koo def te du jullit, du ci am benn ngëneel. Kon yow mi koy def, na nga doon jullit, na nga ko sellal. Te doomu aadama lépp lu muy def na xam sarta ya, na xam la ci baax, na xam li nga xam ne tabaarakallaahu mooy li ci araam. Kon su ñëwee ci gannaaw bi nga xam ne wum nañ gis koor, ndax dañu woor leen bu ngeen gisee weer wi, na ngeen dog bu ngeen gisee weer wi. Kon première fois balaa julli ji di ñëw mooy dañuy gis weer wi. Suñ ko gisee mu ne après ca bët set ga ñu dajee ci benn pàkk, daal di def ñaari rakka julli, tabaarakallaahu, imaam daal di def xutba. Julli gu am solo la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sax même jigéen ñi nga xam ne dañoo am doom ak liir yi nekk ci seen berceau yi ak jigéen ñi nga xam ne dañoo amoon ngànt ba mënuñoo woor, su julli googu ñëwee foor na foor goo xam ne ñoom ñëpp dañoo war a daje ak miskine fuqaraa yi ci benn pàkk ñu julli, ndax ngëneel la, ndax ñaan gi. Su ko defee julli gi ñaari rakka lay doon, gannaaw yoor yoor lañ koy def, balaa midi julli gi daal di pare, imaam xutba waxtaanal doomu aadama yi. Kon julli gi sart la ci képp koo xam ne def nga, Yàlla def na nga woor te benn ngànt amul, da ngay dem ci julleekaay ba. Julli gi ñaari rakka lay doon ak ñaari xutba ak xutba toog del toog jógaat xutba. Kon daal loolu mooy ngëneel li. Balaa ngay dem ci julleekaay ba, comme ni ñu koy waxee, da ngay sangu. Ci koor gi dañuy wax ne képp ku woor bul wat sa karaw, bul dagg say we. Su fekkee korite la nag, da ngay dem ci julleekaay ba ba ñibbi, soo ko dagg say we, soo ko wat. Waaye xam nga ñun Sénégal moom dañuy watu ba mu nice, comme ni ma ko waxee, def suñu balaak, def suñu yu toog ba pare, soo ko dem ci julleekaay bi. Dañoo war a dem julli ji ak suñu jëxam googu ba pare. Soo jullee ba pare nag nga soog a watu, nga soog a dagg sa we. Loolu mooy sunna bi. Sunna bi dëgg kon mooy bul dagg sa we, bul watu ba dem julli ji ba ñëw. Su ko defee te bokk na ci sunna ba, na nga natt mu dem koor balaa ngay dem. Su fekkee tardé nga ko bañ julli ba ñëw nag, moom na nga natt mu dem koor. Waaye julli gi daal dëgg-dëgg mooy wan nit ñi ni korite gi jeex na. Bés boobu nag kenn du ci woor, kenn du ci woor, duñ ci fay, duñ ci naafila. Kon da ngay julli ji ci julleekaay ba, sunna la boo xam ni moom ak koor farata la, mais julli gi moom ci boppam moom sunna la. Soo ko defee baax na, soo ko defee tam macha Allah. Kon niñ ko waxee nag, gannaaw balaa bi am na ak yooyu yëpp, ku nekk ku ko def sa kër baax na, ku dem ci julleekaay ba daal mooy li gën, waaye su ngànta amee da ngay daal di toog. Kon daal julli gi moom sunna la, soo ko defee mooy li gën, mooy ixtitaamu sahru Ramadan mubarak, wane ne koor gi jeex na. Loolu mooy julli gi, waaw.
Macha Allah, oustaz, yaakaar naa ne question yi, réponse yi leer na nañ. Lépp luñ réeré woon ci wàllum korité, yaakaar naa tey leer na. Comme ni mu ko waxee rek, préciser na li nga xamante ne mooy dañuy watu. Comme ni mu ko waxee, watu ba nice door a dem julli ji, alors que loolu du yoon, dangaa war a dem julli ji ba ñëw. Kon nañ ci bàyyi xel. Buñ jógee foofu rek, dañuy gis lii di korité. Comme tabaski, dañuy gis nit ñi di dem di ñaani ndéwénal. Ñu bëgg a xam ñaani ndéwénal boobu lan moo ko indi?
Waaw, tabaarakallaahu, bu ñu demee ci ñaan ndéwénal, ñaan ndéwénal moom dañuy gis rek ne aada la. Bon, aada nag duñ gaaw ne dafa araam wala dafa dagan. Kii araamal daal kenn la, mooy Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kii daganal itam kenn la, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Mais mag ñi dañoo baaxoon lool, rawatina réew bi ñu dëkk muy réewum Sénégal. Xam nga nit ki boo ñëwee këram day tax lépp lu mu la dencaloon, xam nga bu ñu wooree daanaka li ngay dem ci kër yi duñ bari. Yaa ngi ci diggante xiif, yaa ngi ci diggante mar ak yooyu yëpp. Ñu ne suñu dogee ñu dem kenn ku nekk layoon sunna ci loolu sax li ko indi taaje boo nag jëlwaan dañ ne mag moo koy def ak am xam-xam, ku xam lu muy def. Kori nañ nga ne ku mel ni Oustaz Ibrahima Mbodj mu nga jànge, aaral ma dem siyaare ji ko. Nga dem siyaare ji ko, mu waxtaanal la. Loolu nag dem googu ak ñëw googu nag ci la ci xale yu dugg dem di seeti seen maam, ñii di seeti seen i bàjjan, ñii di seeti seen tante. Loolu la woon. Nga ànd ak sa doom, boo demee sa tante, tante may ko 2 dërëm, wala mu may ko 5 dërëm, wala mu ne ko tey de ceeb laa fi am, mu may ko. Loolu moo dem ba xale yi mujj gi ñuy génn bu korite jotee wala tabaski, ñuy dem ci kër yi naan ñu ngi def ndéwénal. Ndéwénal googu xam ndéwénal mooy ñaanante, mais léegi ndéwénal nag kon am na lu mu soppeeku, mooy ut xaalis la. Léegi nag loolu gannaaw foofu la lu jëm, te ndéwénal gi mooy woon na nga dem jàng, na nga dem raay bopp jirim, na nga dem seeti koo xam ne gëj koo gis, ñam mu ñaanal la, wax la lu wér ci alxuraan, dellu si la ci lislaam, fàttali la koor gi nga ko wooroon, li ci nekkoon lu baax yëpp na nga ko def, na nga koy continuer, bu ko bàyyi. Li ci nekkoon loo xam ne safaan la, na nga ko bàyyi, jama jëm ci def yëpp mu rectifier ci, après nga ñibbiwaat sa kër. Loolu nag moo indi ñuy def ndéwénal, di def laara bi laaraan yu yëpp yu bari di ci ànd. Waaye daal boobu moom su fekkee am na itam aada rek la, mais farata bi daal mooy moom dem seeti borom xam-xam, mooy dem jàngi darsu, dem baalu ji nit ki àq mu baal la àq.
Macha Allah, comme nag dégg ngeen oustaz wax li nga xamante ne mooy ndéwénal aada la. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Laataa ñuy tàggatoo ak yow nag, dañu bëggoon rek ñëw ci li nga xamante ne fi mu ne nii mooy actualité, mooy wàllum Covid 19 bi.
Macha Allah.
Gis nañ ne lëmbee na réew mi, waaye lëmbee na àdduna yëpp. Ba tax na li nga xamante ne moom lañ doon def ci weeru koor gi, mooy nit ñi di fanaan ci jumaa yi, nit ñi di fanaan ci jàkka yi, laylatul xadr yi. Loolu yëpp gis nañ ne ren même bu amee itam amul comme ni mu daan amee. Ñu bëgg a xam rek yéen ñi nga xamante ne yéenay ustaas yi, naka ngeen ko dundee ak weeru koor gi?
Jàngoro bii moom, kenn ku nekk rek na wax ne Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Ndax métti na métti goo xam ne man depuis mu départ ba fi ma toll nii ak fa muy yegg, la ma ci waxoon laa ci wax, moom laa ci xam, mooy xaw ma ci benn hadis, xaw ma ci benn aaya. Jàngoro bi daal xaw ma ci lu dul moytu. Moytu gi nag, léeg-léeg ñu ne ni ñu koy moytandiku ànd ak diine, léeg-léeg ñu ne ni ñu koy moytandiku ànd ak diine. Waaye wax naa ne jàngoro bu ne mos na fay ñëw, waaye bii moom man maa ngi ko soog a fekkee. Mais doon ñaan réewum Sénégal yépp ne Sénégalais dañoo faral lépp lu am, ba ci suñu match yi bu ñuy football, bu football bi jotee dañuy wax ne suñ defoon nangam, suñ remplacé woon défense bi rek danañu gagné, suñ dugaloon attaquant bi danañu gagné, suñ amoon beneen entraîneur danañu gagné. Ma ne feebar bi moom buñ ci wax loolu mukk. Moom kay nañu wax ne ndeke buñ defutoon nii, day wax ne buñ defutoon nii moo gën ci feebar bi, ñu naan suñ defoon nii. Heure bu ñu waxee suñ defutoon nii, maa lay waxal ne ñi koy nettali duñ bari, parce que feebar bi toll mel na melokaan woo xam ne moom raafal rek la xam. Kon Sénégal daal dëgër, Sénégalais dafa dëgër bopp, doomu aadama dafa dëgër bopp, nit ku ñuul dafa dëgër bopp. Du sukkandiku ci lislaam, jarul sukkandiku ci alxuraan, ci xam-xam. Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, Baye Niass radiyallahu anhu, sëñ Babacar bañ ko waxee jàngoro, daf ne suñ jullee, suñ tëjee jàkk yi, nit ñi dañuy dee. Loolu kan moo ko gis ci alxuraan? Kan moo ko gis ci addis? Mais terewul pratiqué woon nañ loolu. Baye Niass bañ ko waxee loolu, daf ne moom day julli tey, day julli ëllëg, ndax yow Senghor doo suñu président ci l'islam, waaye dañ laa dénk suñu réew mi. Amaa l'islam moom duñ la ci laaj dara, ñun dañuy julli. Kooku sukkandiku ko ci xam-xam, sukkandiku waxut addis, waxut alxuraan. Ñun nag suñ bëgg a wax alxuraan, bëgg a wax addis, mooy indi difficulté yi nekk fii. Feebar bi daal nee nañ nañ moytundiku, nañu raxasu, nañ ko daw, nañ tas mbooloo yi, loolu lañ wax. Ci lislaam la wala du ci lislaam, man damay daw. Su demee nag ba feebar bi jeex nag, ah, li lislaam wax moom tabaarakallaahu ñu nekk ci. Kon feebar bi daal lëmbee na réew mi, lëmbee na àdduna. Yal na Yàlla génne ñu ci, Yàlla génne ñu. Boo gisee jumaa ji wéet ni, xam nga tey la àjjuma, jumaa ji bu wéeti ni rek xam nga ne lii moom coronavirus rek moo ko man. Wax naa ne nag baax na, ndax lépp lu ñu aaye woon lislaam aaye ñu ko ñu bañ, coronavirus def loo nañu ko. Waaw, loolu nag Yàlla na continuer, Yàlla na sax, delloo ñu suñu diine, delloo ñu suñu dal. Ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax Waalo TV, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen ñaan Yàlla jàmm bu baax a baax a baax, rawatina soxna Xadija nga xam ne sonn nga ci bu baax a baax, di leen masawu coono, topp ngeen ci ba ñëw. Lii mooy bëgg nit ki daal, boo ko bëggee ci lu mën a nekk rek da nga ko ci jàppale ci loolu. Jàppale ngeen ñu, Yàlla na Yàlla jàppale leen, yàlla na Yàlla yëkkati leen. Am ngeen Waalo TV, Yàlla na dem ba nekk ay télé, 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 nekk loo xam ne nii ñu bari ñoo ciy liggéey. Tabaarakallaahu, di yëkkati askan wi, yëkkati xeet wi, di leen balu àq, di leen baal. Yal na Yàlla faj seeni aajo, faj suñuy aajo te def ci poos dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, amiin yaa rabbi, yal na Yàlla nangu ñaan yi, ñun ñu bokk ko ñun ñëpp. Yow tamit Yàlla bàyyi la suñu kanam.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla guddal sa fan, yokk xam-xam bi, barkeel njaboot gi. Di leen wax na rek comme ni ngeen ko waxee woon, tey mooy dernière émission ci li nga xamante ne mooy biir weeru koor gi. Waaye du tey itam seen diine dañ koy wéyal incha Allah rabbi. Ñu leen di ñaanal Yàlla, di sàkku si yéen ñaan bu baax a baax, di remercier ñëpp, di gërëm suñu caméraman Mamadou Seck ak technicien am Adjier Brera. Di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين.